Ok, bokki téléspectateur Waarwi TV, ñu ngi dellusiwaat di leen nuyuwaat bu baax a baax. Comme ni ngeen ko gisee ci suñuy image depuis ci suba ba léegi, ñoo ngi fii ci diwaanu Touré Fass. Tey ji nag yam ak dimanche di le 14 juin, muy màggal gu am solo fii ci diwaanu Touré Fass. Bi nu ñëwee nag, jataay bi su ngeen ko gisee xam ne fii ñu nekk nii nag, yaakaar naa mooy Mbuubeen, mooy kër Baye Nooru Mbuub. Bi ñu ñëwee tamit, niñ ko daan baaxoo daan defee rek, fekk nañ fi mbooloo mu takkoo takku. Ñëpp nag dañoo ñëw rien que ngir saafonteeg waa dëkk bi, waaye ngir yeesal seenub ziar ak li nga xamante si mooy seeni ñaan fii ci dëkk bu sell bi di Touré Fass. Xam naa dañuy jël kàddu gi jox ko Baye Nourou Mbuub, bu nuyoo ba pare nag ñu jox sëñ Ibrahima, bu ko defee sëñ Omar moo wax ci turam, incha Allah rabbi. Kon Baye Nourou, ñu ngi lay ziare bu baax, di la wax dalal jàmm ci Waarwi TV.
Waaw, jërëjëf sëñ Ndiane, ñu ngi delloo nuyoo ak siyaare, di sant ci Yàlla suñ borom mi waral suñ jotaay bi. Ñu sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonente bi, di sant Cheikh Modou Touré ma xam ne mooy suñu buntu Serigne Touba ak Sëñ Adama Touré. Ñoo ngi leen sant di leen gërëm, ñoo ngi rafetlu jotaay bi. Di nuyu bokk yëpp, di jégalu ñëpp, di baal ak ñëpp, di yalwaan nag ak njégal ci jullit yëpp. Ñiy dégg sama kàddu, ñu ko déggul, nañ ñu jégal ngir jëmm Yàlla. Maa ngi jégalu ñëpp tey jégal ñëpp. Yal na Yàlla boole jégal weer te bis bi yàlla nañ ko teewee weer yu ni ngeen déwén, am ak yokkute lool te bañ a wàññi ko. Képp ku fi indi jàngoro, yàlla na ko Yàlla sa borom saafara. Képp ku fi indi yitte joo xamante ne du nag lislaam, yàlla na ko Yàlla sa borom faj ci barkeb sëriñ bi. Baax na, kon jërë ngeen jëf, ba jox Omar nga yeggaleel ma kàddu yi.
Waa kay, jërëjëf, jërëjëf Baye Nourou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal bokki téléspectateurs yi nga xamante si rek ñu ngi wéy di ànd ñun fii ci Waarwi TV. Ci micro bi seen mbokkum taalibe Ndiéné Thiam, ci image yi ngeen koy gis sëriñ Alsane Sané, ca technique ba sëriñ Bassirou Sylla moo fa nekk, incha Allah rabbi. Kon dañuy jël kàddu gi rek jox ko sëriñ Omar, bu ko defee mooy mu yëkkati kàddu ci turu Baye Nourou Mbuub.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu leen di nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, di nuyu yéen Waarwi TV ci turu Baye Nourou Mbuub, di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool ci wér. Di ñaan Serigne Khalid Mbacké moom borom daaru mu yàgg fi lool ci wér. Di ñaanal Baye Serigne Touré, suñu borom tëbb ko kàttan mu yàgg fi lool ci wér. Di ñaanal suñu yaakaar yi kër gii muy Serigne Adama Touré, suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg jiite njaboot gi, njaboot gi yàgg a topp ci ginnaawam ci barke Cheikh Mouhamadou Fadal. Ñi ngi santaat Yàlla bu baax, ndax lii ku ne xam ne ni ak yokkute la, dañ ci sant Yàlla, ndax bis bi dafa rëy ci ñun, ndax bis bi fii la sosoo ci saal bi, ci jëmm ji toog am ngont la woon. Ñu dem a dem ba dem ba suñu waajur di suñu kilifa di suñu royteef muy Baye Daa Mbuub, yàlla na ko suñu borom dolli ngërëm fa mu nekk. Mu ni mu waxtaan ci ak sëñ bi, sëñ bi ni ak ngont kenn mënu ko wax mag. Ngont moomu nag moo dem di judd di màgg di màgg di màgg ba judd nekk ak màggal. Kon war nañoo sant Yàlla bu baax, xam ne suñu borom dimbali nañu. Ñu ngi ciy santaat Yàlla bu baax, di sant mbokki jullit yi, di sant mbokki taalibe yi, te xam ne bis bi bisu tawfeex la. Lépp lu fi waaye ñaan boo ko amul, xoolal sa pas-pas, ndax bis bi Yàlla rek moo ko tax a jóg ak Serigne Touba ak bëgg lu baax ak dundilu mbokk, ndax bari na ñoo xam ne nii ay at a ngi ne gisee woon fii, ca bis bii rek mooy tax ñu gisee. Kon ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Bàyyi na mi ngi ci sant njaboot gi mu jiite, ndax gone yu ko noppal lañ, ndax li leen war ñu ngi ci, kenn déggu leen ci lu ñuy wax acam, ci ndigalu sëriñ bi ci la ñuy xëy, ci la ñuy wàcc. Te it moom man ku neex a àndal la, yàlla na ko suñu borom bàyyi, ndax mooy moom dafa woyof tooy, ñun ñi sax mën nañ ko yónni. Kon ñu ngi koy jégalu ci coono boobu ñu koy teg, waaye ñu daal ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant waa Waarwi TV, ndax bi bis bi jubee def ngeen plateau, doon nañ ko teewlu ci YouTube bi, ñu dara ump nu ci, ca yéen ñu koy yaatal, ndax fi jamono toll. Kon ñi ngi ñaan seen site bii yàlla na ko suñu borom yokk ba mu nekk ay télévision ci barke Sëñ Fallu. Ñu ngi tuub nag bu baax, di sant soxna yi nga xam ne ñi ngi nekk ci waañu di def xéewal yi, ndax kat fu góor nekk bu geesoo gis jigéen ca ñoonu man fuuf ci bis bi, ay jàmbaar lañ lool. Ñu ngi leen di sant, di ñaan suñu borom tëpp leen kattan, seen njaboot yi am yàlla na ko suñu borom barkeel. Barke Sëñ Fallu. Xéewal gi ñuy séentu ci bis bi daal, yàlla na suñu borom sotti ay tawfeex ba bu déwénee kenn ku ne ma làmb sa poos ni maay def bis bi. Barke Sëñ Fallu. Ñu ngi tuub bu baax tey jéggulu.
Waa kay, jërëjëf, jërëjëf sëriñ Omar, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yu am solo yooyu, macha Allah, di ñaan Yàlla nangu. Kon niñ ko waxee rek noonu la demee tey jii fii ñu nekk nii di àddu ngeen di teewlu sababu màggal gi. Kon fii la tàmbalee.
Di jaajëfal bu baax a baax Sëriñ Mara Seck mi nga xamante si moo koy taxawee, waaye di ñaanal baax a baax Sëriñ Mam Mor Mbacke xam sa diine mi nga xamante si ca kanam dana fi amal waxtaan yu am solo, incha Allah rabbi. Su ko defee rek ñu àndandoo tàllal, bu ko defee Baye Nourou, waa bu fekkee dafa am keneen ku war a jël kàddu rek, sëñ Cheikh mën ngaa ñëw ni, incha Allah rabbi. Su ko defee rek ñu jël kàddu gi jox la ko. Di fàttali rek ñoo ngi fii ci diwaanu Touré Fass di ànd ak Waarwi TV. Su ko defee rek ñuy jaajëfalaat bu baax bokki téléspectateurs yi nga xamante si ñu ngi wéy di ànd ak ñun fii ci Waarwi TV, incha Allah rabbi. Sëñ Cheikh mën ngaa ñëw nii, su ko defee ñu jël kàddu gi jox la ko, mu wax ci turu ki nga xamante si rek mooy ba tey Baye Nourou, incha Allah rabbi.
Jërëjëf sëñ Diène, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen ñaanal suñ borom doon leen a dëgëral. Comme ne fi Amar wàcce ay kàddoom rek fi lañ koy sof, di ñaanal sunu kilifa gi sunu ginnaaw du Baye Nourou Mbuub, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ndax taxawu na njaboot gi taxawaay boo xam ne bu fekkoon ne Baye Daama ngi fi mënu leen a taxaw lu gën a raw loolu. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax ci turu njaboot gi yëpp, waaye moom it mu wëlbati ko di santaat mboolem njaboot gi ak mbokki taalibe yi nga xam ne teew nañ fi, ba ci siyaare bu baax a baax sunu mbokki njaageen yi nga xam ne ñoo ngi nii toog ci jataay bi, ak Baye Cheikh Faye ñoom ak ku ci mel ne Cheikh Mbuub mi nga xam ne sunu doomu baay la te jóge fi ba Ndakaaru, ak mboolem koo xam ne teew nga ci kër gi, mi ngi lay sant bu baax a baax, di xam ne amuñu seen fay, suñ borom mi am fay yàlla nañ leen fayal. Di wax ne bis bi lu am am solo la, comme ni ko Amar waxe, ndax ak cant Serigne Modou Khary Touré lañ ko tuddee, waaye dafa day dafa dëppoo it ak màggalu maam Serigne Touré, nga xam ne dañoo boole ñaar yëpp, di cant gi ak màggal gi, muy bis boo xam ne bis bu ama am solo la. Lu waaye ñaan wala nga fas ko fi, ni ko Amar waxe, boo amul wala gisoo ko bay ba nga xoolaat yow sa pas-pas. Kon nag ñu ngi ñaan mboolem mbokki taalibe bi nga xam teew nañ fi, yàlla na suñ borom saafaraal seen i jàngoro, suñ borom saafaraal leen seen i tawat ci barke Serigne Touba. Ñu daal bég nañ lool, di santaat baax sëñ Ndiéné Thian ci yitte ji ak pas-pas bi, wax dëgg ak safo gi dëkk bi, ndax barki démb rek def nga fi émission boo xam ne émission bu am am solo la. Sëñ Mañaaw Mbeng ñoom ñee teew ci moom it, ñu leen di siyaare bu baax a baax, di leen sant bu baax ci tuuru Baye Nourou, di ko tàmbale seen mag sëñ Abo Mbeng ak sëñ Abdou Mbuub mi nga xam ne moo naa ne mooy taawu Baye Nourou, ndax ñun ñëpp mooy sunu mag, te dañ ne taawu Baye moom mooy Baye. Kon nag nun fi mu ne moo fi Baye daam ci ñun, ñun ñëpp mooy sunu kilifa ci kanamu Baye Nourou ak sëñ Góora Mbuub ak mboolem ñi nga xam ne ñoo uuf njaboot gi. Kon daal sant moom mënut a weesu sant, waaye bis bi daal nañ xam ne wax dëgg yàlla taw féexe na lool, ñëpp a ci bég, ndax gis nañ suñ mbokk yoo xam ne nii gëj nañ leen a gis, gis nañ ñoo xam ne sax masuñu leen a gis. Loolu nag wax dëgg yàlla doy na sëkk, ndax suñ borom lim digle ci ku jokk ak mbokk, ku ne xam na ne kon lii lu am am solo la. Kon dañuy taxalu foofu kàddu yi rek di wax waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Xam naa kon su ko defee rek ñu tàllal Baye Nourou daal di ñaan, incha Allah. Ok bokki téléspectateurs yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo di leen jaaraat bu baax a baax, ni ngeen ko gisee ci suñuy image noonu la demee. Fii nag ñu nekk nii ba tey ñoo ngi fii nga xamante si rek mooy Mbuubeen. Kër gii ñu nekk nag, yaakaar naa kilifa gi mooy Baye Nourou Mbuub. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante si moom la yëkkati. Bi ñu ñëwee ci waañ wi nag, fekk nañ fi ki nga xamante si rek mooy Soxna Aram, mu jiite waañ wi, ànd koog mboolem ñi ngeen gis nii ci suñu ginnaaw ñëpp ak hôtesse yi. Su ko defee rek Soxna Aram, ginnaaw bu ñu la nuyoo di la siyaar, di la wax dalal jàmm ci Waarwi TV.
Kon asalaamaaleykum sëñ bi, laaj nga ma fu ma neex, fu ma sawar a dugg. Fii nag Touré Fass la, Touré goog sëñ Mor Binta. Fi ngeen yendu si tey, des na leen dalal nag. Am nañ seenub añ, am seenub reer, am nañ seen ndékki yet, ndax ñoom ci berneer rek la ñuy yëngu. Ndax tubaarkàlla macha Allah, maama Mbiri Kumba mi nga xam ne moo àndoon ak sëñ Mor Binta, moo jur sama nijaay daam mi yilif kër gi. Bi mu guddee àll, sama nijaay Nooru ne fi ànd koog Mor. Mor fekkewu tey, waaye taxawaay bi mat, ndax sama nijaay mi mu fi bàyyi mu ànd koo ki doomam, taxawaay bi mat na sëkk. Yegg na sax foo xam ne ñun kawe na sunu njort. Bu dee fii ci mbuubeen nag, tubaarkàlla macha Allah, waa sama waa kër nijaay ñaa nga ne toog ci wetu goro yi. Bu dee ci jéeg ji liggéey tey dégg ndigal, tubaarkàlla mati ñang moo leen jiite. Gis nga seen ote si nii, kenn manqué wut.
Ñun ñu doon seenub jaam. Waa gis nga kër gi nga ne mooy kër Belneer, di kër teraanga. Yaakaar naa ne nag ak xar ak ginaar ak mboolem luy dem ci cin, 8 fan yi ñoom dañ koy màggal. Dañ koy màggal ci kër gi ci 8 fan yi. Te niñ koy màggale nii noonu lañ koy defee bis ci kër gi. Ñoom tubaarkàlla macha Allah ci teraanga rek la ñuy yëngu. Te màggal gi nag dañ koo fonk. Dañ koo fonk lool. Ndax xam nga dañu fonk ko, seen bis la, bokkuñu koo kenn. Màggal gi bisub Touré la, Touré bokku koo kenn. Waaye ñoom dañoo bëgg màggal gi ndax seeni kilifa dañ koo jiite. Te bi màggal gi sosu ci gone yi la jóge, ci Baye Gueye mi la jóge ak i moroomam. Waaye dem na ba tey lépp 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 dañ koo teg ci loxoy kilifa yi. Kilifa yi ñoo jiite màggal gi ndax ñoom ci kilifteef dana yëngu. Kër gi nag noonu rek lay mën a mel ndax tubaarkàlla maam ma mberi mu àndoon ak sëriñ Mor Binta, yor bu añam, yor bu reeram, te góor la woon, di ko sonnal ba mu tuddee ko Faatumata. Kon foofu fa la liggéeyam. Kooku moo jur Daam, moo jur Nooru, moo jur Buso, moo jur Njóoba, moo jur Njaxat. Tey jii màggal gi séqaat ko ak sëti ma mberi yi. Réeroo amu ci, juboo rek a ci am, ànd rek a ci am, benn baat bi rek la. Fii moom bu sama nijaay Nooru xasee ba wax, ñi ci des ñëpp ay taalibe lañ, amul beneen baat. Touré benn baat la, ñaari baat amut. Mbana yaa ngi nii, gis nga ko nii, tubaarkàlla aw nag lan daane rang seeni mbana. Ay ginaar am na ci, ay xëti am na ci, ab laax ñëw na, caagri yaa nga ca biir, boisson dara disut, fruit dara disut. Dañuy berneel ba suba ñu ñibbi, te loolu la ñuy yëngu. Ñun ñi ñoo leen joxe jabar di seeni jaam. Nii ñu ko defee ci màggal gi noonu la ñu koy defale, ànd koog seeni jigéen nag ñu takk seeni ndigg. Fii mooy kër teraanga. Boo dee laajteeti Mbuubeen ñëw Touré, bu la neexee neel kër teraanga, boo nee kër teraanga ñu ne la Mbuubeen, ndax kër gi teraanga la tudd. Jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf soxna Ndeye Seck, macha Allah, mu nekk lu am am solo. Kon mu mel ni fii mooy kër teraanga. Kon mi ngi noonu rek, fii moo nekk na kër Mbuubeen, mooy kër Baye Nourou Mboup. Jërëjëf, jërëjëf. Su ko defee rek ñu ngi taxaw ak kenn ci soxna yi, mu fas yéene jël kàddu ci turu mboolem soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër gi, mooy soxna Ma Anta Mbuub. Su ko defee rek moom la ñuy jël kàddu gi jox ko ko, incha Allah. Soxna Ma Anta, su ko defee rek dañuy jël kàddu gi jox la ko. Mu mel ni am na ay kàddu yu témoignage ak ay seere yu ngeen bëgg a yëkkati jëmee ko ci ñi nga xamante si ñooy seen i kilifa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, waa Waarwi TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Yéen a ngi ci fii nag di Mbuubeen, kër Baye Daam Dogal. Kër gi mu jàkkaarloo di kër Baye Nourou Mboup, ñu bokk kër gi. Ñu di leen sant, di leen gërëm ci seen mobilisation ci bis bi. Ñun nag ñu amoon luñ bëgg a dénoncer rek, ndax ñun ñooy jéeg ji sëy ci biir kër gi. Dañoo nekk Mbuubeen, muy kër gu neex lool, macha Allah. Ñi ma dendal kee maak moom ñoo fi bokk wàccandoo, muy Mbootu Sekk, ñoo bokk benn bisu ceet, di soxna ci Baye Gueye Mbuub mi. Kii mooy Musli Diouf, di soxna ci Xaadim Mbuub, jëkkëram ak sama borom kër ñoo toppante, bokk ndey ak baay. Kii mooy Mbène Ndiaye, di soxna ci Góora Mbuub. Ñun nag ginnaaw buñ santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaanal Baye Serigne Touré mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal sëñ Xaadim Touré. Bu loolu jàllee, ñu ngi ñaanal Baye Nourou Mbuub mu yàgg lool ci sun kanam, ndax kilifa la te tëdd na njaaxaanaay, uuf na ñëpp. Di sant nag sama sang bu baax bee di Seex Moodu Mbuub, di sant ay magam ak ay rakkam, ndax ba fi Moor bàyyi ko ba léegi moom moo jiitu ci bopp kër gi. Am na ñu mag, am nañu ko mag, waaye dañ koy jiital nag te kenn fakkastalu ko. Ñu di leen sant bu baax, di leen gërëm, di santaale nag sama sang bu baax ba ca des, muy Xaadim Mbuub, ndax lii ngeen di gis nii, togg geeg yàq gi, dañ daan takk sunuy saret di luye ji ay palaat, di luye ji ay mbana. Waaye ren ji ki ñuy wax Xaadim Mbuub teggal nañu ko. Bëggutoon sax turam feeñ ci, waaye ñun nag ñoo ko koy sante, di ko ko gërëmee, ndax dañ daan takk sunuy saret di luye ji ay palaat ak ay mbana ak lu ne, waaye tey teggal nañu lépp. Ma di leen ñaanal nag Yàlla yokku xéewal gi ak man gi, ba waxuma laa bagage, waaye kuddu gu ndaw sax dootuñu ko luye ji. Ren ji nag xéewal gi yokku naa, yokku yokku ban yëg ko, suñ xol sedd ci loolu guy. Moo tax ñu di leen ñaanal loolu. Kàddu yi moo nekkoon ci suñu biir xol, moo taxoon ñu ne nan ko dénoncé. Ñu ngi leen di ñaanal nag gudd fan gu ànd ak wér.
Jërëjëf, nee naa ko loolu mënu woon a ñàkk. Kon su ko defee rek ñu ngi jaajëfalaat ñëpp rek, di ñaan Yàlla defal leen tawfeex, incha Allah rabbi, ba ci kanam. Jaageen jëf.